Ziar naa leen sama gaay yi. Lii benn histoire la woon bu doxoon ci diggante benn waay bi ñuy wax Moodu ak Faatu. Moodu dafa doonoon benn waay boo xam ni dafa bëggoon àddina lool, doonoon jaay taar bu sotti, koo xam ni sañse lijjanti ay gel fii, daal di bandi bandi lu ut ay dëru di dawal wala luye oto, moom yooyu rekk a ko neexoon, te waa ji taxu koo am xaalis. Xale bu jigéen nag bu rafet du ko romb fenn, fu mu ko seen mu cokkaas ko, jéem ko lijjanti. Waaye Moodu moom dafa amoon benn xarit boo xamante ni dafa tuddoon Pape. Moom ak Pape musuñoo réeroo ci dara. Ñoom ñoo commencé ànd bañ nekkee xale bu tuuti ba niñ màggee, moo tax ku ci nekk xam nga sa moroom ba jeexal ko. Waaye Pape moomu dafa doonoon gaayin boo xam ni dafa dëggu woon, donte ni ñoom ñaar li ñuy dund yëpp, moom lu mu sentir ci wax ko lu baax wala jubantee ko sa waay da ko koy wax, waaye sa waay dafa nakaree waxal. Waaye Pape moomu doon waaj joo xamante ni waaju spécial la. Waaye Pape, Faatu bi nga xamante ni moom lay génnal, Faatu dafa doon xale bu jigéen boo xamante ni dafa ràññee ko lool ci koñ bi. Waaye nag dafa am lenn loo xamante ni day ñuul ci soow bi. Faatu moom mbaraankat bu mag a mag a mag a mag la. Faatu boobu mbaraanam bàyyiwul paa, bàyyiwul kenn. Képp koo xam ne yor nga xaalis tam xam ni bés bu la mbaraanee rek dal ci, Faatu dalay jàpp di la noggatu. Waaye Faatu moomu li muy mën a mbaraan lépp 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 loo xamante ni ko caatu na ko ci góor ñi, da koy jël jox ko Moodu. Moo tax Moodu gisul woon dara lu dul Faatu, ndax mu ngi ciy gis boppam bu baax a baax a baax, te xam ne lu mu ci demee Faatu du ko bëgg. Moo tax bis Pape woo Moodu ba mu ñëw di waxtaan ak moom, ne ko Faatu ci yi mu nekk génne ko ci, ndax mu ngi nekk fii di mbaraan, di jàpp paa yi di mbaraan, te paa yooyu muy mbaraan say moroomu papa lañ, te dañoo am ay njaboot war leen toppatoo, te duñ ko def ci moom, te moom lañuy jël di ko xëpp seen xaalis. Waaye Moodu dafa fel làmmiñam ni ko loolu sama yoon nekku ci, paa yi dañoo ñàkk fayda, amuñu bopp, toppatoowuñ seen kër, dem topp xale yi jigéen ñi, kon bu mu am yërmande ci ñoom. Te man loolu yëpp dama ko lijjantiwul, ndax maa ngi ciy gis sama bopp, ndax Faatu lu mu dal man dama ciy jot sama wàll, maa ngi ciy dund bu baax a baax, kon sama yoon nekkul ci leneen. Léegi nag Pape ni ko garaawul, kon baax na. Faatu dafa toog bis woo Moodu ni ko man dafa am benn paa bu ma bëgg a jëlal appartement, te gis naa ni appartement boobu buñ ko jëlee gën a yombal suñuy mbir, ndax ginaa fa gën a mën a am xaalis, ndax paa bi mooy fay appartement bi, dinaa mën a def samay activité, te foofu dinaa fa mën a nekk libre. Yow sax bu la neexee nga ñëw dem ba fa fekk. Rek Moodu ni ko waaye loolu dara newu ci, demal jël appartement bi, loolu day gën a tax mu neex, ndax léeg-léeg nga am sa yenn délire sew sewaan nga matale ko. Faatu ni ko waaw kon baax na. Léegi ñu tàggatoo ci noonu. Waaye ci jamono jooju ñuy wax loolu, fekk na Pape seen kër, papaam bi nga xamante ni moo ko jur talatu leen, ndax ay démarches am ak ay programme am yu bari, ndax papaam dem na ba kër ga lam fay nekk bareetul, ndax paa bi lu mu mësaana guddee guddee 17 heures da ko daan fekk seen kër. Waaye ci jamono jooju paa bi commencé naa guddee guddee yu metti, ay 23 heures minuit lay ñëw seen kër. Léeg-léeg sax mu jékki-jékki di leen dama am lu jàpp, mënuma ñëw tey, daal di fanaan. Ci jamono jooju paa bi dem na ba talatul sax ay njabootam, talatul kenn, talatul ay soxnaam, ndax paa bi boobu amoon na sax ñaari jabar waaye talatu leen. Paa bi yaratul ay doomam, dem ba ci doomam yi amatuñ sax lu ñuy dundee, Commencé ñoom it di dugg ci yoo xam ne waruñu cee dugg, ba taawam bu jigéen bi sax ci jamono jooju jëloon na ci ëmb. Waaye paa bi lijjantiwul dara ndax talu leen. Paa bi ci jamono jooju, paa bi jékki-jékki ni waa kër gi: dama am benn mission bu ma war a doxi Saint-Louis, waaye xam naa ni fan yi moom du ngeen ma gis, ndax mission bi day xaw a diire, ginnaaw fa am 15 jours. Léegi gars yi ni waaw, tàggatoo ak paa bi dem ci voyage am. Léegi ci jamono jooju, Pape ak Modou ñu ngi toog di waxtaan ni ñoom war nañoo seeti Fatou. Waaye ci fan yooyu Pape ak Modou daal di toog woo Fatou ne ko dañ laa bëgg a seeti ci appartement bi nga nekk. Fatou daal di ci kontaan lool, leen ñëw leen, ndax appartement bi moo fi nekkee ba léegi mosoo leen fee teg seen tànk te da ngeen fee war a ñëw. Ñu ni ko waaw. Léegi gars yi daal di programmer ni ko léegi kon samedi dinañ fa ñëw. Léegi ñu daal di d'accord. Léegi ci noonu gars yi def seen programme, waajal, xam nga rek gars yi ñoom ay ndaanaan lañ, waajal seen bopp, xam nga rek ay gars yoo xam ne moom ay àddina dañ ko bëgg lool lool lool, kon nag lépp lu ñuy def kon du yomb. Léegi samedi jot, ñu daal di jóg waajal daal di dem. Léegi biñ demee ba egg ci appartement Fatou bi, daal di sonné. Léegi biñ sonné pour Fatou ubbil leen, Fatou dafa dem ba ci buntu kër gi. Bi mu demee bay ubbi buntu kër gi rek, courant bi daal di coupé. Léegi bi courant bi coupé, mu daal di leen jël ak yër leen teg leen ci salle bi. Léegi fi mu leen tegee noonu, ñu toog jàmm sante, waxtaan bigi affaire yooyu. Léegi Fatou ni leen xaaral ma présenté leen sama paa bi. Léegi bi mu leen présenté, bi mu demee di woy paa bi ba paa bi di ñëw, léegi paa bi dafa ñëw ba ci buntu salle bi rek daal di taal torche. Ba mu taalee torche bi ba jàkkaarloog ñoom rek, paa bi daal yuuxu rek jël torche bi rek dóor ci suuf rek. Modou ni Fatou yow kii mooy sa paa bi? Fatou ni ko waaw, kii mooy sama baay. Mu ni ko kii mooy sama papa. Rek ci noonu ci la Modou dawee rek daal di mbëkk miir bi. Ba mu mbëkkee miir bi rek ci la daanoo, fa la ñàkkee bakkanam. Moo tax sama gaay yi, lépp lu nit di conseiller nit na doon lu rafet, ndax lépp looy bañ nit def ko sa waajur, kon loolu bul nangu nit di ko def waajur jàmbur, surtout nga ko ciy jàppale. Lay ñaan nga abonné, partager, like ngir yokk ñu doole. Boo ko defee gën a am solo lool.